Di nga ko ci def. Te salon yi boo demee dañ lay profité. Benn 5 minutes mën nañ la ci ne posal nañ la ongle, make-up nañ la ci, nga dem sëlmu mu yàqu, nga perte sa xaalis. Waaw, loolu nag xale jigéen dañ ko xewal aussi, dafa neex parce que des fois léegi boo amee mariage, veille mariage bi quoi, ki lay make-up mën na ñëw foofu di la defal ay fuddën, make-up la nga defaale sa ay xawaare ci biir affaire yi neex. Waaw, parce que borom salon yi dañoo foog ni ñoom ñoo dàq defar. Te boo demee mooy loolu noonu, des fois nga dem salon boo xam ne bu ñu la defalee sax yow da ngay mere sa bopp parce que li
Ndeysaan, am na ci yenn salon yoo xam ne ñi mottali la ko, j'espère que la nga doon waaj a wax. Boo demee buñ la maquillé da ngay mel ne simba genn, waaye ak i salon kenn du baax yaay coiffure. Sàll ngaax lem tooro buddi ngere baru xayma juróom-ñaar. Kooku nga xam ne ma maquillé damay bél di mel ni jongama tarkal. Donc góor ñi aussi am na ñu mën tamit, dëgg la, waaye loolu xam naa ne oustaz dina ci ñëw xool la na ci chariatul islamiyya wax. Góor ñi maquillé si ndax dagan na ci ñoom ou pas. Chariatul islamiyya naam oustaz domaine am la, dinañ ko bàyyee mu ñëw ci. Ndax góor ñi maquillé ak di poser ongle ak cils ak di tatouer weenu xale yi ak ñi ma ko sañee wax ñi ca nekk di ko def ak nangam ak i sàngam, loolu oustaz dina ci yow. Maa ngi ciy fàttaliku ndeysaan ndem si Yàlla Adi Sall ca mbir na, yal na xippee àjjana, Yàlla jégal ko ay bàkkaar. Bi may def sama dernier anniversaire boobu sama maam mi ngi dund, ma dem mbir na bàyyi dégg ko rek dem maquillé foofu. Booba si moo am Kaolack, ah sama nijaay ñu ngi may setaan ak sama ñoom yaay, ma defee ko va mbiri na ba suñu kër kaas naag ñu ñëw mu topp suñu wàcc salaamaaleykum rek.
Yow yàgg nga de jamono yi si yow ku yàgg nga.
Ndeysaan daal di bokk grand bi def pochette bi nii rek, sama maam tàcc ko ne ii kii na génn ci biti, na génn, na génn, na génn. Daa ma sëngar góor la maquillé wu keroog dañ ma sax sëlam. Sama anniversaire boobu yeggul di ko jooy parce que boobu nag xale laa comprendre moon naka war a, waaye fii ma toll nii guddi ma toll man Senghor góor du ma maquillé man Bambi.
Lu tax?
Góor du ma maquillé, góor du ma cils, góor du ma crayon. Jigéen laa, jigéen ñu koy def ci laa dem xooli réew mi yëngu na. Man benn góor du ma toog ma di ma maquillé balaa caag sama sang bi maquillé ma maa ñëwoon réew mi yëngu na.
Dëgg la, yaa fi indi woon nga fi genre bu mel nii mooy góor ñi dem si xew yi sax di togg léegi.
Waaw.
Jamono toll foofu nag, xam nga bu réew mi doxul, liggéey amul, ku nekk foo santi sa bopp ne peut-être boo fa demee di nga fa am weccet rek, da nga fay dem. Am na ñoo xamante ne dañ koy def parce que am seen moyen matul wala ñu ngi soxla dara, bëgg dara, mënuñu koo am ngir ñu koy def. Mais am na ñoo xam ne dañ koy def pour plaisir peut-être dem góor ñooñu nga xamante ne dañuy dem ba yor, dañuy yor jikko jigéen daal di fréquenter ci salon yi, da ngay dem ba sax boo génnee ñu lay wax kii na ngeen ma baal ci kàddu yi ki góor jigéen la ak nangam. Mais jàpp naa ni li ñuy def nii seen liggéey la parce que soo dem marché boo dem, boo demee da nga leen di fekk xale jigéen ñi ran leen ba fees ñuy liggéey comme ni mu waree di dagg seeni ay ticket, ku ñëw ñu defaral la fay la xaalis nga dem sa yoon. Man pour man métier la rek parce que jamono tollu foofu. Soo demee ba Sénégal li fi góor yi waroon def doxewul, état bi taxawu ci lu mu ci war a taxawee. Kon donc ñoom dañuy faral di dem di def yooyu. Am na ñenn ñoo xam ne nag bëgguñu ko. Wax dëgg Yàlla même maa ngi dégg femme bi di wax waxu ene. Ene léegi meeru tukkulóor yi sax dañu mer parce que léegi xale yi jigéen ñi suñuy ene dañuy préférer dem si ku góor ki te bu njëkk soo suñ la daan takk jigéen meeru tukkulóor mooy ñëw koleel la fuddan la ba mu normal comme man ni ma defoon. Mais léegi jigéen ñi moom dañu bëgg góor ñi nekk ci marché yi ñuy dem ñu fuddan leen. C'est vrai que nag dañuy def lu rafet mais loolu moom tatouage la, ça n'a rien à voir ak ene bi. C'est vrai que nag maire yi moom fi mu toll nii ñoom gisatuñ
Yow d'accord nga léegi góor ñi di la make-up yow en tant que
Non, man très franchement man musuñu ma ko defal. Même kii ñuy def nii sax parfois da ngay gis nga gis ni dem def fa xeme yi ñuy utiliser seen produit yooyu soo ko defee soo xëyee nga gis sa cils yi yëpp te teppeeku wala ñuy def ay truc.
Di néewi sa jëm def ay
Man moom fa dëgg Yàlla góor musuma ko def, musuma defal ay maquillage wax dëgg.
Ok. Donc mais rafetlu nga seen liggéey.
Ah mais ku ko def te liggéey la boo xam ne da nga ciy for dara kay mooy loolu.
D'accord. Tubaarkàlla donc Mbayam Baye réew mi yëngu na. Yow ndax góor mus na laa maquillé wala mu tatoué la?
Non, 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 kii man bu fekkee sil la. Góor daf ma koy defal ku mel ni Mouhamed Sil. Nekk HLM 5. Xale bu mën la. Nit ku am jom la, nit koo xam ni la da cee am fulla ak fayda. Mais bu dee maquillage moom wax dëgg Yàlla waa salon Xayta Coiffure bu vendredi jotee ñoo ma koy defal nekk fi nga xam ne rek bu dimanche jotee.
Dimanche.
Ki nga xam ne rek moo di waa salon Xayta Coiffure ñoo koy def ku ci mel ni maman. Te moom daf ko jàng ci ki nga xam ne rek dafa jàng liggéey bi ci mi ngi ko defee ci Latifa même bi ci même petite tête bi yëpp moom moo koy def.
Macha allah.
Donc bu jamono nag changé da ngay changé ànd ak moom. Ndax ku ne ak li nga mën. Góor ñi dañuy daw dépense. Mouhamed bu ma ko waxee dama day ree danaa ma sukkaa ñun dañuy daw dépense. Parce que bu ci sil yi ak Yow ñii duñ ci am, duñu am dara.
Wallaay
Te ñoom dañ ciy góorgóor, parce que fi ngay toog da nit da koy woo. Muy def déplacement nga di ko fay, loolu mu koy def mën na ci am dépense. Am ci taw kii ci.
En plus léegi borom salon yi dañuy exagérer.
Voilà, te léegi dañuy exagérer, mais am na tamit salon yoo xam ni
dañ lay defal ci salon bi, moom lañ lay defal fii.
Pourtant nag am na salon yoo xam ni dañuy defar, nit day ñëw sax ñu defal la ba pare, ba mu pare may la.
Mais c'est que fi mu fekk affaire yi foofu du yoon. Day daw dépense.
Mais Bambi.
Mais daw dépense rek warta tax.
Waaw.
Non.
Non, mais am na Cagatu ne day daw dépense.
Saa da ngay may eggale jëlagul la. Saa jëlagul Saa jëlagul la, déglu ma. Saa jëlagul la, noppi.
Am na ñu koy def la.
Tegal ko sa baaraam.
Daw dépense.
Saa tegal ko sa baaraam.
Kooku day daw
Góor gu maquillé moom.
Mais da ngay daw dépense.
Mais tamit saa.
Saa xoolal saa njoogu.
Dafa yomb.
Bu jamono dee dox da ngay dox ànd ak moom.
Non, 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 non.
Xale yu góor yaa ngi ni dañuy togg, ñuy togg ngi fee, dañuy def seen bagage. Am na ñoo xam ne dañu fee nekk fi di taas taas googu. Ci la ñuy amee la ñuy amee, du dëgg. Bu dee style yi tamit noonu la ñuy def, bu dee tatouage yi ñoom dañuy góorgóorlu, ku ne ci ak la ngay góorgóorlu.
Mais c'est vrai que nag suka saa njóogu lu mu lay wax xaw na kii tuuti parce que góor taamuwuñu ñu koy faral di gis muy dem di maquillé wu.
Pare nga. May ma.
C'est vrai que nag
May ma.
Dañuy
dëkk bi moo metti.
Xam nga.
Mais nit ñi dañuy góorgóorlu, góor ñaa ngi góorgóorlu.
C'est que non, déglu ma rek. Xam nga dafa am loo xam ne
Dëgg Yàlla.
Man dagguma la de.
Góor am na loo xamante ne bii dañ caa war ta wàlli sax ba cay daw dépense.
Dëgg neexul.
Parce que dafa am liggéey yoo xamante ne bii tamit sukaa jigéen buñ ko gisee muy liggéey yenn liggéey yi, dañ naan liggéey bii du liggéeyu jigéen.
Jigéen day mécanicien.
Maanaam dañ waa da nga may déglu rek. Même bu dee même bu dee day mécanicien, da nga may déglu rek, dañu wax dañ maanaam ñun dañu nekk ci réew moo xam ni dafa am yoo xam ni jigéen dañuy wax ne lii lay def, góor lii lay def.
Am na jigéen ñoo xam ne mécanicien Ak maçon, merci. Réew may dox.
Yaa ngi dégg? Loolu mooy li nga xam ni mooy njëkk. Même bu fekkee da nga ne jigéen day mécanicien, mais c'est que dafa am yoo xam ni tey jii même yow bu dee sa diine moo la ko dut may ngay ñëw naan da ngay pose ay ongle naan da ngay defar ay kii, parce que yow koo xam dañ la wax ne la laa taqrabu zina, bul jege, nga ne fa naan da ngay pose ay xef.
Demoon naa chemin
Waaw, loolu de am na moom.
Ah, di pose ay xef ak di rosa ak maquillé.
Pour lan?
Mais Sandio.
Ah, léeg-léeg nga def ko jabaru jàmbur. C'est que dafa am yoo xam ni da ngay xam ni métier mi
Mais Sandio.
Seen jëkkër yi sax leen koy
mun ko ànd ak sa diine. Mi ngi mel ni tey liñ la wax ne la bul jaay sàngara, bul kii sàngara.
Sandio. Nga ne damay daw
Yaa ngi dégg, nga naan damay daw dépense, damay yenu sàngara di yenneeku, ñu naan kee de ma ngay yenu sàngara, waaye day daw dépense.
Parce que Am na ñoo xam ni dañuy daw seen dépense bokkuñu loolu.
Daw dépense.
Est-ce que xam nga loolu part de responsabilité bi jigéen ñi la? Xam nga lu pourquoi? Dañu toll ci jamono joo xam ne jigéen ñi léppi góor a leen neex.
Waaw.
Jigéen ñi léegi
Te am na ñoo xam ne bu ñu ko defee dañuy
Waaw, laisse-moi terminer.
Non, non, non.
Xam nga, laisse-moi terminer.
Am na ñu am jëkkër def naka su dul
Xam nga Ma jigéen, ma jigéen.
Am na ñu am jëkkër
Xam nga ne dañu toll ci jamono joo xam ne jigéen ñi léppi góor a leen neex, dafa am exception. Règle boobu ci am exception. Bu ci kenn xoola, bu ci kenn frustré wu di gis sa bopp. Li ma lay wax dafa am fu ma ko teg. Bari na ji góor ñoo xam ne jëndatuñu njiitlaayu jigéen. Caleçon la ñuy sol bi góor di sol. Lépp lu jigéen, lépp lu góor di defandoog jigéen, dañuy préférer bu góor bi que bu jigéen bi.
Lu ngeen di doyee caleçon?
Lépp lu góor di def, lépp lu jigéen di def, lépp lu jigéen di defandoog góor. Waaw, mais laisse-moi terminer, laisse-moi terminer, laisse-moi terminer. Dama la bëgg a wax ni lépp lu jigéen di def ak góor, Lépp lu góor di defal jigéen ci instant bi, dañuy préférer jël bu góor bi que ñu jël bu jigéen bi.
am déet oustaz.
Oustaz.
Est-ce que dañ koy sol?
Oustaz, oustaz, ndax diine may na góor wala boog jabaru jàmbur mu ñëw ci marché, góor toog, nga u maanaam ngeen jàkkaarloo ay chaise, ngeen dugalante ay Parce que koy sil dina la jege, koy tatoué dina la jege.
Dugalante ay tànk.
Ndax diine may na jabaru jàmbur ñëw ci góor, ay tànk nga koy sil wala nga koy tatoué ci yaram?
tànk yi
Mais quand même, y a des choses yoo xam ne warul, diina sax moo ko nangu.
Waaw oustaz, bàyyi mu mujjee ci yow son ñoom, après nga tontu ko.
Comme dafa ma laaj nii.
Waaw, xaaral oustaz, balaa nga ñëw ci at da ngay joxe sa contribution.
Parce que diine oustaz bu ñëwee aw yatu diine lay indi ak yatu oustaz yi yor jaas yi fas yéenee dog ay bopp.
bàyyi son wax nga
Te ñoom ñii lu fi xew ci réew mi ñooma.
Ñan?
Ñan?
Boroom xam-xam yi.
Ah.
Oustaz yi.
Laa lañ def ñoom kii dañuy pose xef.
Waaw, déet, non, déglu ma rek.
Ah, luy def?
Déglu ma rek. Waaw, déglu ma rek.
Moo ne lu xew ñoom la.
Loolu mais da ngay bàyyi ba ma àgg.
Mais ma la wax. Allez-y.
Yow wóolu ma la ci vidéo yi ñuy dagg ci internet bi de.
Kan?
Yow mii. Doo bàyyi ba ma àggale nga doog a wax fi ma jëm.
Allez-y.
Waxu jàmbur nga rek nga jël ko yànnu ko. Voilà.
Sàmm na wëlis na rek mu bëgg ko eggale.
Borom xam-xam yi dañoo fayir seen mission.
Ndax
Comme
Waaw, ndax bu ñu demee ba góor ñi léegi, ndax man bi ma déggoo ñoom sukkaak damaa rus, sama yaakaar dafa tas.
Waaw.
Mooy daal dañuy daw dépense.
Katu xef naan daw dépense.
Tey daw dépense de.
Mooy su fekkoon ni xoolal léegi xam-xam jàngale ni mu yombee léegi, rajo boo dem oustaz, rajo boo dem ak télé boo dem, lu mat 10 oustaz nga fa. Ñaata rajo ne ci dëkk bi? Groupe WhatsApp bi ñaata oustaz a fi ne?
Ñoom ay jàng teg de.
Mbootaay ñaata oustaz a fi ne? Conférence yi du jeex. Te ba léegi góor ñi xàmmee guñu lan mooy seen métier li saa doon wax ak lan mooy métier wu jigéen. Lu ci bari ci ñoom nag dafa am benn borom xam-xam bu ma doon dégg mu ni du yell ci ñoom yenn saa yi ñu leeral, parce que bu fekkee yow boo toogee yow oustaz bi ci télé bi, jasneer bi nga sol borom salon bee la ko jox.
Doo ko ñeme.
Mbaxana mi nga sol ndaw si ci koñ bi tey def nangam moo la ko jox.
Mbaxanaam nii de.
Am na ci yoo xam ne doo mën a taxaw wax ko. Léegi su ñu demee ba naan léegi góor dafa war a def maki, dafa war a maki ak yooyu, léegi dañuy xool ba pare sax, dañuy xool ba pare. Kii mi ngi wax ne ñu ngi def ay, am na ay mécanicien, am na ay maçon, mais ku jigéen ki bi def mécanique day sol lu jot.
Day góorgóorlu.
Su ko neexee lu ci yoonam.
Waaw.
Suy def maçon bu ko neexee lu ci yoonam, mais fekkal góor ñi ci biir salon yi. Jigéen ñëw te ji diina nee na moon kii jigéenub jàmbur la, sa loxo warul tege ci kawam bu fekkee bokku leen ndey ak baay.
Ngeen rof leen tey.
Waaw, léegi kon lan nga mën a comparer que jigéen gi mi góor ñi dañuy def lii, kon jigéen ñi dañuy def lii. Léegi loolu borom xam-xam yi, man dama jàpp ne oustaz yi li ñu war a wax ci dëkk bi lépp moom la ñu waxul Sénégalais yi. Da ngay gis sax dèjà baas ñëw, kii doon na ko wax benn bés. Mbooloo mi toog, oustaz bi war a waxtaane, mi ngi jàkkaarloog li mu war a wax ni ñëwee, comme par exemple yéen jigéen ñi ni leen falaa yu xayrun xalqullaahi la Yàlla wax. Bu leen soppi seen bind bii.
Dëgg la.
Ñu toog di wax ci leneen ak ci yeneen mbir yoo xam ne ku toog du agsi.
Oustaz.
Kon oustaz dama jàpp ne jamono bi bu ñëwee bay natt ndax góor war naa dem ci salon, war nay defar jigéen ak warul defar jigéen, da ngeen a fayir seen mission.
Jërëjëf Sohaibou ci loolu, man la may ñaan nag déglu.
Waaw, démarré ci petite tête nga war a démarré.
Mooy temps bi.
Waaw.
Kon ma bëggoon a
Waaw, ndeysaan, waaw, mais di nga.
Waaye Sohaibou, comme ni nga ko waxee sax, heureusement ba nga defaatee li ñu naan istidrak, mooy dabaatal. Parce que boo nee borom xam-xam yi.
Waaw.
Fayiruñu fayir nañu seen mission.
Ñuy waaraate ci rajo yi la.
Ñuy waaraate, waaw. Dafa am loo xam ne foog ñu comprendre ko. Sénégal dañoo xamul gëdd borom xam-xam.
Lu tax?
En première. Cër bi ñu leen war a jox.
Waaw.
Xamuñu ko.
Lu tax nga wax la?
Très bien, muy benn. Beneen bi mooy sunu papa, sunu nijaay, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Muy fadilatul ustaaz Moustapha Guèye. Dafa bari lu mu leeral ci réew mi. Ku mel ni Oustaz Hadi ne ca ñeneen ak ñeneen, macha Allah, ku ci ne sa mission li Yàlla wax lépp wax nañu ko. Te mooy alxuraanul karim.
Mais est-ce que du oustaz comédien?
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, oustaz.
Comédien.
Non, oustaz comédien amul.
Yeggali oustaz bu ko
Kooku tuddatul oustaz.
Am na de.
Non, oustaz comédien xamul ndax amul.
Waaw.
Oustaz li ñu la sant mooy qaala Allah wa qaala rasul, waxal li Yàlla wax, wax li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Al mutarajjilaatun bi nisaa yi dafa xaraam. Bam bi dafa indi thème bi teg ko, mais dafa tëj thème bi bu yàgg. Parce que moom en tant que jigéen nee na du nangu benn góor di ko tatoué. Damay laaj, uti dépense ba ci tatoué ween fan la tegu?
Weenu jàmbur.
Uti dépense rek.
Waaw.
Daw dépense.
Wuti dépense wala daw dépense. Yow daw dépense dañuy waxtaan, ñu may
Man ma leeralal de. Damay saytu déglu ma rek.
Waaw, buñ la Waaw, buñ la dugal.
Damay saytu, damay saytu.
Waaw.
Fekk na ma déglu
Waaw, buñ la dugal de.
Waxuma ni ngay dépense da damay wax. Sil laa wax saa jóg yaa ngi may dugal nag. Sama jëkkër, ah, may ma nag de. Damay sëy sama jëkkër nag ko lool te sama sama ma dimbali rek ah, continuer.
Bu la kenn dugal de. Bu la kenn
Effectivement li su ko wax mooy dëgg. Effectivement dafa joxe exemple, ma ñëw.
Bu ma kenn dugal, waxuma dara lu leer, waxuma tatouage.
Non, sil la.
Ndax man mi kenn tatoué ma, tatoué sama ween.
Sil la.
Boo amoon doon tatoué sama ween.
Ça dëgg ba dëgg la, li su ko wax mooy dëgg. Li mu leeral tam lu am solo la. Parce que man damaa jël rek wax ji laa jël. Parce que même bu ko su ko waxul, saa tam waxu ci. Na nit ñi xam ni ñu am na ñoo xam ne dañuy daw dépense. Moo tax ma ni waaw.
Yaa ngi ko de, non, bañuma ko.
Attention.
Xam nga da ngeen ne tatouage ci daw dépense. Ma ne la du loolu.
Waaw, ma ñëw.
Ma ko tatouage ci daw dépense. Dama ni Mouhamed mi nekk HLM fekk du siin na leer. Saa Ndiogou yaa ngi may jaxase ko ni ko meng ah meng nag déedéet nag lii moom man damay sëy di sëy ak sama jëkkër. Sama ween mii du ma ko sama ween mii du ma ko.
Waaw. Ku nekk ñu déglu. Ngeen may ma.
Na leer.
Waaw, ñu déglu, ñu déglu léegi. Cameraman nee na yaa ngi ci man. Mani, ñu déglu, ñu leeral ci li ci diine wax. Li ma wax mooy li Sa Ndiogou wax. Waaw, ñu déglu waay.
Lu may déglu.
Waaw, ñu déglu, mais ne wala dëgg, parce que day leeral rek. Day leeral rek. Dafa ni foog ñu comprendre leen. Dama ni foog ñu comprendre leen, ñu déglu nag, ñu teg affaire bi mu sérieux.
Du comédie.
Dama ni du comédie. Nañ ko teg mu sérieux. Dama ni
Yow yaa ko comédie de.
Waaw, dama ni nañ ko teg mu sérieux.
Waaw, daa dépasse loo ci wax.
Saa dama ni l'islam. Waaw, da ngeen déglu yéen tam su ko Da ngeen di noppi nag.
Ñu ngi déglu oustaz. Waaw, ñu ngi déglu.
Waaw, nañu noppi nag.
Waaw, ñu ngi déglu.
Bu ngeen ko bëggee topp, yéen laaj ngeen kenn, ñu ngi leen leeral. Léegi nag ñëppay tëj laa seen gémmiñ, ñu wax leen ci xam. Dama ni Waaw kay.
Mais ñi lay seetaan ñu lay. Waaye
Su ko da ngay xaw a noppi rek yow tam. Bu yàggee day doon comédie bi ngay bañ. Waaw, comme wax nga sa loo pare da ngay déglu.
Waa ayca oustaz.
Dama ni saa Saa li ngeen laaj laay tontu.
Damay saytu wujje nan ma may.
Ayca.
Yéen a laaj pour ñu tontu.
Waaw.
Li ma leen jox dafa leer. Dama ni même bu fi kàddu googu jub siwul woon, man dinaa jëli kàddu gi.
Kàddu lan daw
Te mooy daw dépense ba ci tatoué. Yéen a ngi may dégg bu baax. Ndax loolu dagan na?
Dagan dagan na de.
Yéen a ngi dégg. Nañu déglu, dafa am loo xam ni dafa xaraam. Kenn mënu koo rafetal, rafetal, organiser, jox la dindi ba mu rafet. Yéen a ngi dégg. Góor day def yëfu góor. Jigéen def yëfu jigéen. Boo doonee góor jigéen, diine génn na ci yow. Mais foog ñu xam ne
Waaw, moo tax non, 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 su kaay moo wax ni kii lay leeral rek. Yow moom moo wax ni kii lay leeral
boppam. Da lay leeral wala dëgg na leeral. Mais nañu déglu waaye mais su Su da ngay noppi.
Non, non, mais yow waxoo tatoué. Yow waxoo tatoué.
Faut que tu te
Eh oustaz, oustaz.
Xam naa la, xam naa ni saa woo. Mais yow laay dimbali.
Mais oustaz, oustaz.
Man yow laay dimbali.
Oustaz, oustaz, kii waxul tatoué.
Sax
kii waxul tatoué. Maanaam sil la wax.
Sil
sil sil, dégg naa li mu wax. Yaa ngi dégg. Dégg naa li mu wax. Saa ñoogu moo indi, moo taal taal wi. Man loolu leer na ma. Mais man it damay leeral. Bambi, nañu leeral. Bu ñu bàyyi émission bi topp ko nii mu dem. Te duñ fi jëlee xam-xam.
Daa war a leer.
Na leer.
Daa war a leer de.
Ñii tatoué.
Waaw.
Ak di def loolu ngeen tudd. Su xel wax lu am solo. Ñaari tànk yu rofalante moo ci am.
Way.
Am na koo xam ne ci ñoom la ne, maa ko suivre YouTube. Mu wax ne ñu am ku ko posé question. Ni koy est-ce que mu ni li gën a garaaw mooy kumba jigéen moom lay tatoué.
Waa ko indi nañ ko fii, mooy takku tit.
Yéen a ngi dégg. Waaw, non, non, déedéet, attention, da nga maa laaj, maay tontu. Yéen wax ngeen pare, dégg leen ma tontu rek li charia wax. Yaa ngi dégg. Loolu li charia wax mooy loolu ñuy def ñoom dafa xaraam. Mut la xam amul loo xamante ne dañ ko ci al mutarajjilaatun bi nisaa dafa xaraam. Góor da ngay def yëfu góor, liggéeyu góor dafa am, nga dem liggéey liggéeyu góor. Am na ci loo xam nag diine rafetluwu ko, Yàlla rafetluwu ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam rafetluwu ko. Xam nga tey maquillage jigéen defal ko moroomu jigéenam garaaw, duñ ko garaawal, mais sariya xeesal la araam, la araamal. Est-ce que li ngeen def yéen dafa xaraam?
Mooy lan?
Li ngeen def nii defar seeni kanam ba mu rafet.
dafa
Mais araamul ndax ay jigéen ngeen. Mais xeesal.
Oustaz, oustaz, ñi lañ def, oustaz, ñi lañ def araamul.
Déglu.
Oustaz, ñi lañ def araamul.
Ni ñu def seen kanam, ni ñu ko puudaree, maquillé ko laa na leer.
Oustaz, ñi
ñëwaguma ci. Attention. Charia li ñuy teg seen bopp yi. Am na ci yu araam, am na yoo xamante ni charia araamalu Am na ci boo xam ne araamul.
comme ni ñu def nii.
Mooy bi ngeen tudd, bi ñuy xale jigéen teg seen bopp, nu mu tudd? Perruque. Su perruque bi nga xam ne chapeau la, araamul.
Dëgg la.
Mais bi ngay ta bi nga xam ni foog nga laal karawu nit ki, boobu la lislaam araamal, parce que sooy jàpp ci biir jàpp gi, foo jaar karaw googu la ca takk moom doo ko laal.
Da ngay laal karaw gi ne
Déggoo ma de, perruque bi ñuy teg laa wax na leer. Ñaar la.
Taxaw foofu après nga dugal ko ci masala.
Waaw, bu leen neexee. Waaw, bu leen neexee.
Kii ko.
Waaw.
D'accord, donc oustaz, xam naa dañ ko gën a yaatal ci masala, ndax yaa ngi toll ci góor di tatouer ou di maquiller jigéen. Charia araamal na ko. Dinañ la gën a bàyyi nga xuusi boo duggee ci temps wu maa jigéen, incha allah mu gën a leer pour ñu koy def itam. Su ka rey na ma. Donte day daw dépense.
Donte booy daw dépense doo ko daw ci lu dagan. Waaye yéen tam, yéen tam. Dafa xaraam.
Sama xarit bi rey na ma tey.
Dafa xaraam.
Non, man dee naa. Non, émission bi neex na, tubarkalla, macha allah. Donc li ñu leen indiloon tey ci seen rubrique ku jég am solo ji.
Dëgg Yàlla.
Donc kenn ku ci nekk rek ca la nga nekk di ci tedd, Yàlla la ci borom subhanahu wa taala dimbale daal la ciy jàppale itam. Ndax nee naa leen y a pas de sous-métier, dawal mbedd sax métier la, waaye itam na rafet. Dama daan dégg taay xale ñu naan góor ca góor ña, jigéen ca jigéen ña, ñaamaa ñaamaakus. Xale boo ko yoree mu nekk góor, da nga koy jëndal foyekaay góor. Su màggee di def dafa góor, di sol solu jëru góor.
Mais mënoo yor jigéen di ko jëndal ay pistolet ki bal, bu màggee moom ngay dégg xale yi ñuy wooyee gelgaan ak ñi ma ko sañ a wax. Donc jigéen ca jigéen ña, góor ña ca góor ña, dëgg neexul. Waaye sañu maa tëj itam te du ma souhaité ma Anta baax yaay coiffure Sall ngaarelem toor bu du géré, très joyeux anniversaire. Baaxkat bi, nee naa la mois de mars ñun ñoo ko moom, rawatina jigéen ñu baax ñi, jigéen ñu bon ñu wax ma seen wax. Kulli yaay, kulli ku baax yaa ngi ci biir, maa ngi la koy mayaale, du jeex ba muy jeex incha Allahu taala. Donc maa Anta, dundal, wéral, sa dund gi am na njëriñ. Yàlla xam li nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal, Yàlla sàmmal la sama chéri yi, sama bébé yi, ay bébé Mouhamed ak ñëpp ñu yàgg ko tee. Waaye sañu maa tëj itam te dugguma Kaolack nuy sama goro yi, ah Pa Serigne Kébé ak yaa Mati Sarr, yaa xamata Menga ak parcelle gi may yeewoo, ñoom Tandey Diop, taa Aram, taa Awa Thiandoum, yéen ñëpp nuyu naa leen, ziar naa leen, di leen solo fan sa club Bambi Jommet bi bu bees bi ñu ubbil aussi. Maa ngi leen di gërëm, di ci gërëm Mam Binta, di wax Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, lafal ñu cat, musal ñu, muccal ñu. Yàlla mi nga xam ne kum sàng dooliw, Yàlla nañu Yàlla sàngal boppam. Di duuf ci nag bi mbaay xaju ci cin li, waaye sañ naa tànn li ma ci neex daal di koy rëtëmbal ba beneen dimanche ci beneen rubrique incha Allah.
Jërëjëf.
Doxalal.
Jërëjëf Mame Bambi, ci li nga xam ne rek moom moo di kujje gi nga inditi fa kujje gu am solo, ñu di ci ñu di ko dikorti ko fi nga xam ne rek moom moo di fii ci Jome, ndax nee nga ku jommiwul rek fii doo fi toog. Voilà, donc dañuy dem fi nga xam ne rek moom moo di régie, daal di ànd ak ki nga xam ne rek moo di sama rakk ji.